Waaw, tey nag ñu ngi fii ak sama doom ji nga xam ne dafa ma bëgg rek te Yàlla tax, Mouhamed Alla Diop. Tey nag nga gagné li nga xam ne moom mooy catégorie meilleur clip de l'année. Tey nag xam naa ni duma la laaj nan la def, ndax xam naa ni kontaan nga, mais pas bi laa lay laaj, ndax moom mu ngi woon fii, nan la jëlee affaire bi?
Wallaay, moom moo dawal sama yaram sax, ndax bi ma xoolee sama papa, gis naa fi mu toog, mi ngi doon yëngu, xamatul fan la nekk, ndaxte lii fierté la, sa doom ngay def mbir ba mu judd fekk si la ci, tey ñu nominé ko, mu ñëw jël ko, loolu fierté mënu koo weesu. May santaat Yàlla bu baax, di ko ñaanal nag Yàlla bàyyi ko fi ba ma yeggale sama yéene ci moom. Waaye lépp sama yaay la, Adja Mbossé Faye, lépp moo ko fi xaar, moo ma ko ñaanaloon. Bi may ñëw léegi moom laa dékk samay loxo, mun ma wallaahi di nga ko jël, ndax bi ma toog a fii gëmoon naa ni man amoon naa yàqin ni dinaa jël raaya bi. Moo tax bi ma ko jëlee defuma dara, waaye ñëpp ñoom laa koy sante rek.
Tey ñan lan ngay wax aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon même catégorie que yow, mais nga jël ko, te xam na ni yéen ñëpp ay taggkatu yonente ngeen, donc yéen ñëpp a gagné, parce que kuy tagg yonente bi moom defe naa yow yaa jël raw gàddu gi, yéen ñëpp a si yem. Mais tey boo amoon loo leen di wax, lan lay doon?
Waaw, dama leen di wax rek ne leen équipe Sénégal bu ñuy dem di fubali, bu El Hadj Diouf dugalee biig yëpp, bu équipe bi gagné, équipe bi la ñuy wax. Duñu wax ne El Hadj Diouf moo gagné wala Henri Camara, équipe bi la ñuy wax. Kon nabi Seydina Mohamed moo am ndam tey, ndax muy Tawfekh Mbaye, muy Pape Faye, ñoom ñëpp samay grand la ñu, te ñoom ñëpp mën li ñuy def, macha Allah, seen i vidéo rafet. Suñu borom mooy dogal, suñu borom moom mooy joxe ndam. Yàlla mën la jox ndam li xëy na, waaye ñoom ñëpp ko mérité, te ñoom ñëpp ma ko yéene it, ndax ñoom ñëpp ñaanal nañ ma. Kontaan naa ci ñoom, di leen ñaanal beneen yoon ñu gagné ko bu soobee Yàlla.
Ñu lay remercier, di ñaan Yàlla tamit mu teg la ci say tànk, ci say yoonu papa, ba nga gën ko sut li nga xam ne moom mooy carrière.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi. Kontaan naa yaay booy, jërëjëfati.